La Yàlla jàppale, yàlla la Yàlla gunge ba nga yegg ci chaise ba nga toog fa, ñu ñëw sa ginnaaw ne la président jàppale, jàppale ñu, ñu jàppale la. Jërëjëf. Waaw, am na leen lu ma si bëgg a dolli. Suñu yoon bi defar nga ko, macha Allah, waaye ñu ngi lay ñaan, am na lu des. Waaw, am na lu des. Ñu ngi lay ñaanit ñun li ma la waxoon ci chaise ba rek.
Mi ngi dégg lépp.
La ma la waxoon ci chaise ba rek ba léegi, sama dëkk dafa bari ay difficulté. Dara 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 liwu fi, dara jagu fi. Waaye nag bi nga commencé ñëw ba léegi, xel dal na. Am nañu yaakaar bu baax a baax a baax ne kanam Poñen kanam la jëm. Moo tax t-shirt yi li ñu ci def aar figi, aar figi mooy lan? Nañ dem ci kanam ak Habib Niang. Loolu laa lay dénk: jàppale jigéen ñi, jàppale jeunesse bi. Suñu xale yi amuñu bis ñu demee école, dañu xëy fajar di dugg ay clando di dem ba école Sainte-Anne ak Daniel Brottier. Côté boobu maa ngi lay ñaan nga jàppale ñu ci, nga dimbali ñu itam ñun jigéen ñi, ñu jéem a am def comme suñuy moroomu jigéen. Ñun li ñuy def, gis nga matt mi ñu yenu sànq, moom la ñuy toggee, dute bi moom la ñuy jaay, yóbbu juuti ba di ko jaay, di ci jëfandi ci suñu problème. Man mii actuellement, su ngoon jotee dama yenu sama lekk dem di jaay curi curi, moom laay jaay. Waaw, te bëgg nañu nag nga génne ñu ci ak póot mi. Jigéen ñi dañuy dem uti póot, di ñëw di fóot, di fayeeku, di ci faj seen soxla. Loolu moo nekk biir Poñen. Loolu moo taxoon ba ma ñëwee Thiès ba man la mënuma la wax dara tant que ñëwoo dëkk bi nga xool li fi ne. Aw ma nag kenn ku ma jàppale. Ma woo sama càmmiñ bii nga xam ne sama jëkkër la, sama papa la, sama lépp la, ñoo bokk dëkk ci dëkk. Ma ne ko kaay ñu bokk ñu ànd liggéey. Bien vrai moom dafa bëgg a jàppale jeunesse yi. Ma woo ko mu ñëw, man ko kaay taf sama wet, ñu bokk liggéey dëkk bi, ànd ak président Habib Niang, ñu jàppale ko, mu jàppale ñu. Président, jërëjëf, yal na la Yàlla jàppale. Maa ngi koy dolli di waxaat, yal na la Yàlla jàppale ba nga jàppale suñu dëkk bii. Bu soobee Yàlla, li nga bëgg, wallaahi su élection jaa ci ngoon ni ngeen waa Poñen wax nañ dëkk ca chaise ba ngay toog te fa lañ lay fekk su neexee Mariama Selame.
Maa ngi tudd Daouda Diop, doomu Sénégal la, mais jàngee ba États-Unis, après ñëw dellu si waa sama réew pour bëgg a def dara sama réew. Mais ba ma ñëwee, ñu indi benn projet boo xam ne ñu ngi ko tuddee Chef Academy. Man chef laa fa, am naa fa restaurant, ba pare dama am ay produits yoo xam ne dama ko defar di ko jaay foofu Amérique, di ko jaay américains yi. Ma dem nag ba am fa tur. Léegi finalement ma ne xaaral, lan laa mën a ñëw def sama réew, pas sama réew lan la ma defar. Mais ba ma ñëw indi projet bi nag, mu nekk projet boo xam ne dañuy jàngal xale yi jigéen ñi togg, ñu def leen ay chef, en même temps jàngal leen anglais, jàngal leen leadership, parce que nit da nga war a gëm sa bopp. Léegi école bi gratuitement lañ koy def. École la, dañu leen jàngal xale jigéen dañu leen di jël à l'âge de 16 ans ba 30 ans, ñu jàngal leen togg, def leen ay chef, ba pare jàngal leen anglais, après gunge leen, wute leen liggéey ci hôtel yi wala restaurant yi, wala jox leen ay moyens yoo xam ne mën nañu ubbi seen société bopp. Ba ma indee projet bi nag, mu nekk projet boo xam ne du ku nekk lañ ci tànn. Tànn ñu politicien, tànn ñu koo xam ne day bëgg yëfu boppam, dañoo tànn koo xam ne daf fee nekk pour askan bi. Léegi ba ñu gisee ak président Habib, mu nekk koo xam ne projet bi ñor na ko trop, ba pare mu ne da ko bëgg a indi Thiès. Loolu moo indi woon suñu tànk fii pour wax leen ne encore ne ñun, xam nga américain moom, wax dëgg Yàlla dara jaaxalu ko. Ñun du xaalis du leneen, dañuy xool koo xam ne dafa crédible. Bañ ko xoolee ñu xam bu baax kii askan wi moo ko tax a jóg, moo tax ñu bëgg a liggéey ak moom, mu bëgg Thiès nag. Bu fekkee yéen a ngi koy jàppale, ngeen gën ko jàppale waat, di ko gën a ñaanal. Ba pare wax ji bu mu nekk wax yoo xam ne ngeen koy wax fii nii rek, ngeen jàppale ko dëggantaan, parce que même bu fekkee am na volonté bi bëgg ko def te yéen jàppale nañ ko rek, du mën a dem. Donc li ñu gis nii tey neex nañu trop, xam nañ bu baax yéen ku farlu ngeen. Ba pare ba ñu ñëwee si dëkk bi, gis naa baax yéen a ngi respecté mesures barrières yi, gis naa yéen da ngeen a civilisé, yéen a ngi takk seen masque. Donc xam naa yéen ku leen jàppale di ngeen dem. Donc incha Allah xam naa baax ne école bi di leen ko tabax fii nii, incha Allah mu tudd Chef Academy. Xale yi jigéen ñi, comme affaire éducation ngeen doon laaj, xam naa Habib incha Allah dina leen gunge, ñun tamit dina leen gunge si affaire bi. Ñaanal leen ñu bu baax.
Avant tout, dañuy souhaiter la bienvenue au président Habib Niang. Ma leen di ñaan ñun ñi fi teew ñëpp ñu may ko loxo, ma dégg bu baax. Macha Allah.
Bëri na, bëri na, bëri na. Kon moom li may njëkkee toujours dama naan président, Yàlla na la Yàlla fay. Yàlla na la Yàlla fay. Yàlla na la Yàlla fay, macha Allah. Man fi teewal jeunes yi, peut-être wax nag dafa yombut te ku ne am nga loo war a wax, mais temps bi moo ñu ko mayul. Kon dañuy wax l'essentiel, on passe à autre chose. Ñun jeunes yi mànkoo nañ, booloo nañ, bëgg nañ doon tamit benn. Waaye président, bi ñu waxtaanee ba toog, ñun jeunes yi toog, dañu résumer suñuy problème en trois étapes. Première bi muy lan? L'éducation, muy maanaam wàllum njàng mi. Sonn nañ. Nit nag booy jàng na fekk moyen nekk fa, te toll nañ foo xamante ni gis nañ li am ci dëkk bi. Ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu ci éducation bi, parce que soo xoolee chaque année taux de pourcentage bi muy BFEM di bac di certificat day yéeg. Kon c'est-à-dire que fii am nañ xale yu bëgg a jàng, ku leen teg loxo, macha Allah, dinañ dem fu sori. Tamit dem ñëw, ñëpp xam nañ dafa métti. Bañ na ko ba dañu installé ay tata ligne yi ñu ngi fi. Poñen amul ligne. Kon war na am ligne buy jógee ci ville bi di ñëw Poñen, di dem di ñëw. Loolu war na mën a am. Am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, parce que dëkk bi métti na métti boo xam ni du parents yëpp am 100 francs yi jox seen yaay, autant pour moi seen doom, pour ñu dem jàngi. Ndekki bi tamit noonu. Kon faaw nga jàpp ci président, te yaakaar naa ni ak li am loolu di ñu ci jàppale. Su ma waxee éducation, monsieur le président, xale yëpp dañu am droit dem jàngi. Gis nañ ay xale yoo xam ni depuis lors am nañ ay gàllankoor. Yàlla nag mooy sàkke, mooy bindee, mais dafa am ñoo xamante ni ils ont droit à l'éducation, te depuis lors musuma teg sama bët ñu dem école wala soit ñu ni dañuy jàngi wala ñu nekk ci dara. Loolu ma koy mu metti ma, ngeen baal ma, xëy na temps bi duñu ko may, mais damay ñaan ñu indil ma benn xale fii ba ñaar ñu ñëw taxaw fi sama wet. Monsieur le président, nga gisal ma booy yi, ñii dañu laaj jàppale. Jànguñu. Kii mooy papa, dafa laaj ku ko jàppale. Dàll bii mu sol tey tànk la, day dox, nit la, il a droit à l'éducation. Bu ñu leen teg en marge de la société, ci la ñu bokk. Ay handicapé am nañ droit jàng. Kon monsieur le président, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, ñii tamit nga jublu ci ñoom ba ñoom it li ñu bëgg a am tam mën a màgg ba gérer tamit seen avenir. Nga jàppale ma leen, nga jàppaleel ma xale yii nii. Am na keneen, un certain Bernard Assane mi ngi fi. Y en a pas mal d'enfants qui ont droit à l'éducation et qui n'ont pas accès à le faire. Kon loolu, monsieur le président, damay ñaaxaat nga jàppaleel ma xale yooyu noonu. Mi ngi, c'est un ami, xale bu miin ñëpp. Monsieur le président, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla jàppaleel ma xale yi nii. Kii xëy na amuñu doole pour jënd li war ci moom yëpp, mais ñu ngi lay ñaan tamit nga jàppaleel ñu xale yi nii. Suñu ñëwee ci deuxième point bi, épanouissement. Ku ni jeunesse da nga naan s'épanouir. Centre bi mi ngi, ma leen di ñaan ngeen tàcc. Yombut li mu def, 5 tonnes ciment mu jël jagleel ñu ko ñun jeunesse. Ñu tàcc ko bu baax, monsieur le président. Macha Allah, ñoo ko gisandoo. May nañu ñaari camion suuf, 5 tonnes ciment, jàpp leen ci. Kon ñun ñoo ci des, ñun jeunes yi, ñu jàpp ci liggéey liggéey bi mu mët. Su ñëwee sur le plan du travail, monsieur le président, yaakaar naa ni tamit il est temps. Ku dem université gaa dëgg la, mais boo génnee liggéey ngay xaar pour am ko. Kon tamit bëgg naa nga jàppale jeunes yi ba ku ci génn université tak am fu mu jëm ba mën a am lu muy am ngir bokk kook njabootam, jëmale suñu dëkk kanam. Kon yaakaar naa ni côté boobu su ma ci waxee damay ñëw ci bachelier yi. Gis nañ nag nit ñu def bachelier yi. Bon, amoon nañu jotoon inscrire, mais bon, ba léegi c'est pas trop tard, parce que am na ñoo xam ba léegi perte nañ un an demuñu université parce que inscrire ñu. Kon ñooñu maa ngi lay ñaan tamit nga jàppale leen. Dinaa def liste, s'il le faut ñu yón ma jox ko suñu papa Timo mu yónnee ko foofu noonu.
Ñooñu nga xool noo ñuy dimbalee concernant ces étudiants là. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Kàddu ji gudd na, lu ci dëng ngeen xam ni maa jubadi, et lu ci jub rek ngeen xam ni Yàlla la. Merci beaucoup.